Sump nag mi ngi nii, moom benn biñ ciy joxe rek te mu am importance lool te mu gaaw ci lool mooy goitre. Goitre nag dina dal góor, waaye lu ci ëpp boo xoolee suñu mbokk jigéen ñi la ñuy ëpp lu muy dal. Lu koy indi nag bokk na ci naqar bu génnut. Kon gis ngeen ko mbokk yi, stress li gën a bon ci doomu aadama mooy feebaru stress, dafay rey doomu aadama. Kon ndeke kon stress day rey nit, waaye stress boobu nag mooy joxe goitre. Goitre nag boo ko xamul mooy lii nekk ci bëli gi di newi. Am na fu muy àgg das koy opéré, waaye bu dee dafa door rek nga xam ko ñu wax la ko rek, acca bisimilah, xob yii ngay daal di dagg, xobu sump yii da nga ciy dagg ba am ci sa ñaari ngëp. Ñaari ngëp mooy ñaari loxo ba mu fees, nga dëbb ko ba mu mokk, nga baxal lu toll ci 3 litres ndox sotti ko ci. Bu seddee nga xent ba mu set, di ko naan kaasu attaaya matin, midi, soir ak booy tëdd. Kooku boo ko jàppoo lu mat un mois 5 jours wala un mois 10 jours, normalement daa war a deñ. Kon ngeen bàyyi ko xel, waaye nag début mooy luy door, waaye waxuñu lu loo xam ne daa dem a dem ba mun na fang nga bëgg koo faj ci loolu, loolu waxuñu loolu. Kon loolu lii mooy xob bi sump, lii mooy garabu sump. Bari loolu nag saayir, waaye bari baatin. Kon xam naa ne auditeurs yi ak auditrices yi, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci télé bii nga xamante bi mooy As-Samadiyya TV, mi ngi noonu, télé bi njëriñ la. Andi gin leen andi leen gàncax gi ngir ñëw ci àll bi, bëgg rek ngeen jëriñu ci la. Kon ñu ngi leen di dox dig daje ba beneen yoon, ñu ñëwaat ci yeneen yu bokkut ak yi incha allah. Di gërëm ñëpp ñoo xam ne ñu ngi bàyyi xel ak képp koo xam ne yaa ngi ñuy topp. Jëpp wax joo xam ne dëng na rek matadi doomu aadama la, lu jub nga xam ne ndimbalu sunu borom la. Ki leen ko doon defal mooy seen mbokk Alaaji Malick Guèye. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
محمد طبيبنا الهمام المبرئ الأمراض والأسقام.